Gërëm suñu père Massata bu baax a baax, gis nañ coono yi ngay daj. Père Diaw, gis nañ ñu muy daj. Xër ci Balla Gaye la bëgg, bëgg Balla Gaye bëgg.
Mbër, ñoo sa ginnaaw de, ñoo sa ginnaaw de, ndam rek.
Di gërëm suma tëggkat Adama Ngom bu baax a baax. Di gërëm aussi tamit waa école de Balla Gaye ak mbër yi fi teew yëpp. Di sant Guy gi Lac de Guiers, Aliou Seye 2, Abdou Diouf, Marley Sakes, Lirou Diane, Gabar Sy, Jackson, ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Gis naa coono yi, gis naa yéene bi. Di gërëm Ketchup bu baax. Mais nag Aliou Seye bu baax maa ngi koy gërëm. Di gërëm spécial suñu boy yi nga xamante ne vraiment ñu ànd ak man di liggéey, rawatina Lamine Golo, ndax école bi vraiment gis nañ xale yi coono yi ñu def ci man, bëggal ma ndam, sopp ma te wóorul.
Mais mbër, maa ngi nii soog
Maa ngi gërëm nag bàyyi ma jigéen, bàyyi ma Ali, ndax kenn ku xam ne bàyyi depuis mbapat ba léegi ñu ngi ànd, ànd bu yàgg te dëgg la. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Abdoul Aziz Ala Ndiaye, di suma mag, di suma xarit, di suma kilifa, di suma lépp ci àdduna, rawatina famille Baye Ala Ndiaye yëpp. Di gërëm suñu Baye Ala, di gërëm famille Sakho bu baax a baax, suma mag, suma kilifa, suma xalifa di Malal Sakho. Di gërëm góor gi député bu baax, di suma papa. Maa ngi gërëm Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Simon ak Cheikh Mbacke Gueye ak Bara Gueye ak Malick Gakou bi nga xamante ne mooy suñu mag ñun ñëpp fii ci Guédiawaye, di ko sant bu baax, di seen coono. Di gërëm Aliou Sall bi nga xamante ne vraiment yàgg na sonn si ñun. Ah, nee na Tall yàgg na sonn si ñun, la Diop yàgg na sonn si ñun, lépp Guédiawaye la.
Da ngaa gore rek.
Mais tey ñun loolu lañ xam.
Doo fàtte démb, da ngaa gore.
Félicitation, mais lépp Guédiawaye la.
Waaw.
Yàlla na la ko jub ñi fi nekk.
Daa gore rek.
Yàgg na lu nekk fii ci Guédiawaye, yow sa xol la la Yàlla fay.
Yaay gor.
Di gërëm daal waa Guédiawaye yëpp, di sant ñëpp.
Ñun amuñu ko Ahmed Aïdara, waaye Balla daa gore.
Set nag ut la daanaka jege na ba pare. Ñu ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ci ndam. Te incha Allah bu neexee Yàlla nañ ci am ndam bu soobee Yàlla.
Yaay gor, doo soppeeku de. Talla Mbengue, Simon, ñëpp dama koy dégg mu koy wax, daa gore rek.
Mu mel ni dafa am lu lool saa yu ma la laajee Doo nangoo sax sori ci combat bi ci lu bari.
pour kese de.
Loolu waxi dof la, loolu waxi dof la, voilà. Waxal leneen. Waxi dof la, question la, mais waxi dof la.
Damay waxi dof dañ koy wax fii.
Allons-y waay.
Dañuy wax waxi dof.
Baye Ndiaye nan lay bàyyee, nan lay bàyyee Balla Gaye? Nit da ngay wax pour
Waaw, xam nga loolu famille la, famille la bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla bàyyi te mënu fa am soppante ak wóolu. Aziz sama papa ba muy dund la ma ko dégg. Tey Aziz maa ko gën a doon mu jur, ma xamal la loolu tey Babacar. Baye Ndiaye mi may wax yow maa ko gënal ay doom, ay doom mu jur, parce que tey dafa am loo xamante ne daal ñii bu ma defoon tey loo xamante ne jaaduwul, bu ma doon soli sagar sax man dañ may téye, parce que sama papa moo leen ko dégg. Suñu papa Baye Aale, suñu yaay mère Khoudia Diop jël ko dénk ma leen, ñoom mënuñu ma bàyyi ilaa yow. Bu ma dem, bu ma leen doon tooñ chaque jour duñ ma bàyyi. Loolu sant Yàlla la. Masata noonu noonu noonu. En tout cas combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor lu bëri loo xamante ne amuñu temps pour wax ko, jëf rek moo ci am solo. Te bu bés boobaa incha Allah di gërëm waa golf bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sonn, booy yi toog sama buntu kër suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que sonn nañu, rawatina waa Guédiawaye. Combat bi nag man yëpp waa Guédiawaye, barke Serigne Saliou Mbacké. Billaahi.
Soo ko waxee mooy ça da ngay confirmer dimanche.
Non, yëpp ma leen, parce que dafa am loo xamante ne ay mbër sax bu ñuy taxaw di wax lu leen neex ci làmb. Man dem naa, man dama toog ba toog ma xam ne man maa yëpp sama supporter moo ñu bari, mais mbër dootuma yëpp Sénégal, barke Serigne Saliou. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Gaston Production bu baax a baax. Gis nañu waa Waalo, Makan, waa Seedo, maa ngi leen sant di leen gërëm. Waa Thielba, waa njabootu waa Kër Sëñ Baara yëpp maa ngi leen sant. Waa Mbacke Kajoor, waa Tivaouane, waa Mbacke Kajoor maa ngi leen sant baax di gërëm. Di gërëm waa njaboot Sëñ Kër Baara. Incha Allah giri boo xeexee mu duma la, boo bëree mu daan, wasalaam.